Kon nag mbokk yi, daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murit. Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo leen tax a jóg.
Ñaan gi siiw na lool, daañu ko gis lu bare bare ci mbindi sëriñ bi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, ba ci fa innahu la yaxfiru dunuba illa anta. Sunu boroom, yaay saa boroom, yaa ma sàkk, moom ma moom ñépp ak lépp, may sab jaam, te li ma gàddu sama diggante yow laa ca man maa ngi koy jéem, mooy gëm la ak topp la, te yaakaar la nga dële ci njëgaleeg àjjana nga defal ma ko. Li may def ci lu bon muy lu war a jur aw ay, yal nag ma jégal te musal ma ci ayu loolee may def ci loo gërëmut. Nangu naa ne maa ngi lay moy rek, te yow nga di ma baaxe, di ma sotti say xéewal. Yàlla jéggal ma, xam naa ne yow dong yaa mën a jéggale bàkkaar. Shaddaat nee na yonent bi nee na woon ñaan gi moo tudd sayyidul istixfaar, maanaam lépp lu ñuy sàkkoo njéggal, ñaan gi mooy di ab sangam, mel ne kon moo féeti kaw ci ñaan yi ngay wax di ca sàkku njéggal. Yonent bi nag ne ku ko wax ci bëccëg bi te gëm li mu ëmb jàpp ko, boo faatoo ci bëccëg boobee dem àjjana. Ku ko wax ba tey ci guddi gi te gëm li mu ëmb jàpp ko, boo faatu ci guddi gi itam rekk dem àjjana. Dane góor araam na ci moom mu sol yére buñ suube saxfaraan. Mu indi addis bi ne Anas nee na woon yonante bi aay woon na góor muy suub ay yéreem saxfaraan wala muy def saxfaraan ci aw yaramam. Abdullah itam ne yonante bi daa gisoon ci man ma sol ñaari yére yoo xam ne ñu ko suube gàncax bi ñuy wax xus fur. Nee mu daal di ma ne xanaa sa yaay moo la digal nga sol lii? Mu ne ko ah kon boog naa dem fóot yaar yére yëpp ba cuub gi dañ. Mu ne ma déedéet, boo demee lakkal yaar yëpp. Am net li bu ne dane ko lii daa bokk ci malaani yéefar yi, bul solat lu mel nii. Waxinu addis bi dafa diis, moo tax moom mi taalif mu ne lii mooy buntub araamalu góor di sol yére bu ñu suub saxfaraan, ndax addis Anas bi mu njëkk andi moom dana yonante bi aaye woon na góor muy jëfandikoo yére buñ suube saxfaraan mbaa muy def saxfaraan ci yaramam. Te addis boobu muttafaqun alayhi la. Bim ci teg itam Abdullahi moom moo ne yonante bi damaa gisoon ma sol ñaari yére yu ñu suube xos fur, te ba mu ko nee xanaa sa yaay moo la digal nga sol lii, Abdullahi ne ko kon damay dem fóot leen ba kulóoru cuub gi dañ, dane ko lakk leen kay. Am net li bu ne dane ko lii daa bokk ci malaani yéefar yi, bul solet lu mel nii. Wax yooyu dafa diis lool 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 ba moom mi taalif mu tudde ko ak araamal ak sax ñeneen, waaye daa mel ne ñu bare bari ci waa Maalik ak ñeneen ak ñeneen moom àgguñu ci araamal googu, taxul ñu diisale ko noonu, ndax am leneen lu ñu gis lu tax ñu jàppe noona. Bu kooko tolloo daal ci armal aj mbaa xumra moom ñu aaye ko sol.
Kon nag mbokk yi, daw leen gaaw abonné ji ci chaîne bu mag boobu di Xidmatul Xadim TV, di chaîne bu am njëriñ ci dina, rawatina ci yoonu murit.
Xidmatul Xadim TV daal, liggéeyal Sëriñ Touba rek moo leen tax a jóg.
فاخ وكنت لي بالمرجان.